Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi. Gannaaw bañ leen nuyoo, ziyaareen, jiital suñu nuyoo ci xalifa général kulu murid, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo suñu buntu ci yoon wi di Serigne Cheikh Saliou Mbacké, ñu koy ñaanal lool mu yàgg fi ànd ak wér, moom ak ay rakkam. Tey nag ñu ñëw wuy si ci woote bi nga xamante ni muy woote mbàccum gerte bi, tey jii di vendredi 24 novembre 2023. Ñu ngi fii nag ci Daaru Salaam. Ngeen gis ko ni mbokku taalibe yi commencé nañu ñëw ndànk par ndànk, waaye waa fondation Ndonoy Soxna Mame Faty Diakhaté démb la départ ci ay daara yu uute fii ci biir réew mi, waaye tamit fële ci bitim réew. Ni ngeen ko gisee, waa daara Dakar daal di ñëw, Thiès, waa Ngaye, waa Louga, waa Touba, waa Mbacké daal di ñëw, waaye tamit waa Mauritanie daal fi ñëw ak yenn ci daara diaspora bi nga xamante ni am nañ seen ay représentants yi nga xamante ni ñëw nañ. Dal baa ngi nii, ba ñu ñëwee dañu fekk équipe logistique bi nga xamante ni ñoo ñu jiitu si woon ci liggéey bi daal di defar dal bi ba mu mucc ayib. Ndaka ñu ñëw dañoo daal di tëdd ba bi na xëyee fajar gi la mbokk taalibe yi jóg ndékki par benn benn, ñu commencé nag ñëw ci tool yi. Commencé gis nga mbokk soxna yaa ngi nii ci naaf yi, waaye mbokk góor yàlla yaa ngi nii ci naaf yi. Liggéey bi daal mi ngi soog a door. Boo leen toppee Yakhine TV ak waa fondation Ndonoy Soxna Mame Faty Diakhaté, lépp loo xamante ni xew na ci bàcc bi fii ci Daaru Salaam, daañu ko ànd dundante koog ñoom. Ñuy wax ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noonu la ñu nuyoo waa daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi, France, Angleterre, États-Unis, fële nga xamante ni mooy Mauritanie, nuyu nañ leen, waa Gambie, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi leen di wax rek topp leen ñu, lépp loo xamante ni jot na fi am rek ci ay xibaar diñ ko dundante ak yéen fii ci mbàcc bi Daaru Salaam Xelkom 2023.
حق المبين من كونه على الكتاب المسبين مع جميع النعم. الحمد لله حق المبين من كونه على الكتاب المسبين مع جميع النعم. ربي العزيز حمدا كثيرا لا يلي مصليا على كريم هذا الورى بالمذنب أشكر عرش المجيد شكرا يولى به مزيد مسلما على وحيد بك الكريم وكليم شكرت إذ قتلني بخدمتي ما يساني ذا خدمتي في العالمين.
Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ñun ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waa tey nag ñoo ngi nii ci Xelkom ci liggéeyu Serigne Saliou Mbacké. Fa la ñu nekk nii di Xelkom, àdduna bi yëpp daje fi, ndax booy seet réew mi yëpp sëñ Saliou la ñu wax. La mu daan wax rek moo ñëw, ndax da daan wax jox leen ma ndaw ñi ma def la sëñ Touba daan def ci mag ñi. Kon loolu feeñ na tey, àdduna bi ñëpp a ñëw ci Xelkom. Waaw, ñun nag Man maa ngi nekk ci donay Maam Faati Jaxate mu Soy bu Ndooy, sëñ Soy bu Ndooy Redouane mooy sunu jëwriñ. Daara ji nag ba ñu koy sos booba Yàlla dafa dogal ma teew booba ba léegi ñu nekk ci di ci liggéey, ànd koog sunu jëwriñ, sunu sëriñ di sëñ Soy bu Mbàkke Ndooy. Booba ba léegi ñu ngi ci daara ji, lépp ci liggéeyal Sëriñ Saliou. Waaw, di sant nag bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi nii ñoo ngi ci liggéey bi, ndax liggéeyal Serigne Touba rek mooy li wóor, mooy li am solo. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant Yakhine TV, macha Allah, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne saa su nekk da koy ànd ak ñun ci Xelcom, di safar gi, di wàllu dàll yi, wàllu tissu yi, lépp Yakhine TV daf koy ànd ak ñun. Kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla dëgëral taxawaayam te mu yàgg fi téwéer lool, barke Serigne Saliou, barke borom Xelcom. Waaw, mi ngi noonu, barke sëñ Touba. Waaye macha Allah, am Pastef Ablaye, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax ñang. Waaw, yow nii rek la mën a demee, macha Allah. Waaw, wax dëgg Yàlla rusloo wooñu, ndax yow ci lu baax rek ngay dox, ci liggéeyal Serigne Touba, te dañ laa fekk ngay liggéeyal Serigne Saliou. Kon nii rek lay mën a demee, macha Allah. Yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi, nga yàgg gudd fan wér lool. Yakhine TV ñu di ko seen fu kawe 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 ci barke borom Xelcom. Ñi ngi koy ñaan ci àllu Xelcom bii nga xam ne sëñ Saliou fi daan ñaan, yal na Yàlla nangu ci barke Cheikh Saliou Mbacké. Waa sunu daara, daara Touba, di nuyu bu baax sëñ Saliou Fall, sunu jëwrin. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, moom tamit nekk jëwrin bu baax, jëwrin bu oyof, wax dëgg Yàlla, macha Allah, jëwrin bu baax. Moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax, yan bi oyof toll ci kawam ci barkeb Serigne Saliou. Di nuyu waa àdduna yëpp, di ziare ñëpp, di nuyu bu baax sama borom kër tamit Ousmane Gueye, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram, barkeelal njaboot gi yëpp ci barkeb Serigne Saliou. Jërëjëfati Yakhine TV.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Saliou. Ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp loo xam ne yéene na koo liggéeyal Serigne Touba ak maamam bi way juróom ba, suñu borom defal ko ci lu kaw njortam. Di santaat bu baax nag tey amaan mbégte ak contentement ci teew gi nga xam ne suñu borom dogal na ñu teew ko fii ci Xelkom ngir ñëw fi xitmal Serigne bi. Loolu mbégte la. Di sant Yàlla nag bu baax a baax bi suñu borom defalee ndimbal ak tawfiix ak kàttan ba nu teew fi ngir ñëw fas yéene fee liggéeyal Serigne bi. Di siyaar Sëñ Ablaye, di la ñaanal jàmm bu baax a baax te di ko sàkku ci yow. Di sant nag mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal, mooy waa Donay Maam Fat Jaxate, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bu am solo bi, di ci siyaar Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwaan bu baax a baax a baax. Waaw, ñun daara bi ñu bokk nag mooy daara Mauritanie. Suñ borom dogal ñu nekk fa jëwriñ, ànd kooku mboolem waa Mauritanie gépp. Du ma ne waa Donay Maam Fat Jaxate, dama naan waa Mauritanie gépp rek, ndax bi nga xamee ne nekk nañ ci wàccaay wi, dañ koo ànd ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ànd koog mboolem ña nga xam ne suñu borom dogal na ñu nekk foofu noonu ca dëkk ba, ñu def seen kemtulaay kàttan ngir jàpp ci liggéey bi, moo xam ci ñi mën a dem wala suñu borom dogal mënuñoo dem te seen xéewal mën a dem, ñu fexe ba jëf ko ci liggéey bi ngir ñu defal leen ko ci liggéey bi. Rôle bi ñu ci seen nag ci fondation bi mooy communication, ngir fas yéene fexe ba yàkkali ak yaatal lépp loo xam ne du jëm ci liggéey, fexe ba mu law ba daj fépp. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy see ci liggéey bi, waaw.
Liggéey bi noo ko gisee ak doxinu Xelcom ak mbooloo mi?
Waa, sant sëriñ bi, di santaat Sëriñ Saliou bu baax a baax a baax a baax ci tawfeex ji ñu defal ak ndimbal, ndax wax dëgg Yàlla nee na ki ko jaaxal mooy ki nga xam ne ki dund ba làqatu musta dem Xelkom. Kon nag ñun bu ñu suñu borom dimbalee ñu yor am mbooloo moo xam ne dañ koo tuddee Donay Soxna Mame Fat Jaxate, ngir maanaam wuutu Soxna Mame Fat Jaxate ba nga xam ne mooy wuy juróom bu sell ba ci liggéey ba nga xam ne moom la doon liggéeyal Serigne Saliou, ñu wuutu ko ci loolu. Lenn liñ ci mën a gun nag di lii, ngir ñu fas yéene ñu ànd koog taalibe yi, ànd koog mboolem jullit, ñoo fas yéene jàpp ci liggéey bi. Loolu moom mbégte dong lay doon. Waaw, dañ ci am mbégte ak contentement, di santaat bu baax mbokki taalibe yi, jàmbaar la, ndax saa su ne ñi ngi sonn di jàpp ci liggéey bi, moo xam ci xéewal yi, moo xam ci lu man ci woon, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Waa, sant kàddu bi di sant rek la ak am mbégte ak contentement, ndax wolof day wax ne ku bég ak ku mer ñooy mun tax leen nit ñi xam. Ba duggee ci barab bii daal ba léegi, jàppal ne xol bu sedd rek la ñu àndal. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan site bi suñu borom yokk ko ak mboolem waa Donay Soxna Mame Fat Jaxate. Bismillah, barkeb Serigne Saliou. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillah xadim baaxil xadim. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu ki nga xam ne moo doon feggool, muy soxna Oumy Ndiaye. Yàlla dogal moom mu jóge fële ci diwaanu Mauritanie, suñu borom dogal muy nekk fële ca dëkk ba di Mauritanie, waaye Yàlla dogal muy liggéeyu Serigne Saliou bi rek ñor ko, tax mu bàyyi ko fële ca Mauritanie, jéggi frontière, ñëw ba Xelkom ngir jàpp ci liggéey bi. Xam naa su ko defee rek dañ koy jox kàddu gi mu nuyu mbokki taalibe bi ba noppi yaatal ci turu waa Donay Mame Fat Jaxate, rawatina nag ci Mauritanie nga xam ne moo leen féete. Bisimilah, soxna Oumy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Raay نسلم لكم ما شاء الله. نحن جاي من شور نواكشوط، كنت جاي من شغلت هذا نختار انه نعدل لهم ان شاء الله، نعدل زيارة فيها. جاينا نحن كامل راعي ليسلم عليكم ان شاء الله، لا لي عنكم كامل واحدة نقول نمشي تو ان شاء الله ربي.
Macha Allah, ci nuyoo bu am solo boobu noonu. Waaye soxna Mame Oumy, yéen ngeen di ay soxna, ngeen nekk fële na la ci diwaanu Mauritanie, liggéey bu mel ne liggéey bu Donay Soxna Mame Fat Jaxate, ñu duppee ko ku mel ne way juru Sëriñ Saliou, yéen ngeen ay soxna war koo yaatal foofu ci Mauritanien ya nga xam ne dañ faa nekk, moo xam ñuy ay naar wala ñoo xam ne ay sénégalais lañ te féete fa doon ay Mauritanien. Liggéey bi nan ngeen di def ba mu yaatu foofu noonu, ba mboolem soxna yi xam?
ان شاء الله ربي أرانا بارك معاها. نحن عندنا ما شاء الله من عليات جامع معاها ذيك الساعة يجي انت قلتها نحن لين عدل شغلتهم مام فات جختي، نحن معاهم ان شاء الله، لين يجي معاكم كامل دون نقولها لهم ان شاء الله. أهل موريتانيا كامل دون يجي كان معاون معاه كامل في الشغلة، بس لين شفت حد جاي من شور مولانا تعدل لهم لين عدل الله ان شاء الله ربي ان شاء الله.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna, jaajëfal nañ la bu baax a baax a baax. Xanaa sax danañ ñëwaat ci ak yaatal bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi. Tey fii soxna yi nga xam ne ñoo nekkee Nouakchott, yan son ngeen ñoo fa nekk yoo xam ne yéen a ngi leen di woo pour ñu jàpp ci liggéey bi, lu mel ne ay Nouadhibou, Chouérette, ay Tiginti yu
Waaw, نحن أنا واحدة من تيجنتيغا، كنت نختاريغا ان شاء الله ربي لين نمشي دارك هما كامل دون نقولها لهم لين يجي نحن كامل نعاونهم عدلت شغلت كامل ان شاء الله ربي ان شاء الله.
Incha Allah, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Kon xam naa mu mel ne soxna Maam Oumy la leen fi indi doon ngir mu yaatal ci mboolem daara Mauritanie bi. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, tey santaat mboolem waa Donay Soxna Mame Fat Jaxate gépp rek. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi nii nag ci buntu dal bi dajeek yenn soxna yi nga xamante ni dañoo wàcc ni macha Allah ngir dem tool. Macha Allah, ñu daje ceeg ñenn rek, tenue bi rafet lool, laxasaay bi. Ñu nuyu leen, wax leen soxna si tur bi naka la, ban daara ngeen bokk ak yow lan ngay représenté ci daara boobu.
Soxna Borsa, ñu ngi lay fay. Di Di ziar waa daara ji ñëpp rek, saalixiin yeeg saalixaat yëpp, di jiital ci ziar bi suñu jëwriñ sëñ Souhaïbou Ndoye Ridwaan, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ba mu yàgg a jiite liggéey bi. Man la soxna Fari Saliou, représenté jëwriñ daara Thiès pour soxna yi. Ñii ñëpp waa daara Thiès la, ñoom soxna Jaata, soxna Njóoba, soxna Maguette, soxna Abi. Waaw, ñooy nii fas yéene nekk rek ci liggéey bi. Macha Allah, ñu ngi soog a commencé rek, di ñaan Yàlla commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim te yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Commencé ko bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaan bi am na solo. Amin. Soxna Fari, ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal waa daara Thiès yëpp, di ko jël nuyoo bi ak jërëjëf bi di ko teg ci loxo jëwriñ Seydina Aliou Fall.
Maam Faat Jaxate, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Tey boo leen gisoo suñu teewaay fii, ñu xam ne ñu ngi ci liggéey bu yaatu bi nga xam ni ñoo ngi ko doon waajal depuis ay weer yi passé ci ginnaaw. Tey nag ñu ngi sant bu baax bi ñu Yàlla dimbalee ba ñu agsi fii nga xam ne moo ci Xelkom, ci tool yu tedd yi nga xam ne Serigne Saliou, Serigne Cheikh Saliou jox na ko ndigal jëwriñ Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye. Ñu am mbégte bu baax a baax di santaat Yàlla ci teew fi, ndax bëgg fee teew taxu sax nga teew fi, waaye ginnaaw bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu am kàttan ak wér-gu-yaram ba teew fi, dañuy sant bu baax a baax. Di yëkkati suñu kàddu nag di ko jëmale ci waa daara bu Touba, ndax ñun ñi fi teew ñii ñëpp mën naa wax ne ci daara bu Touba la ñu bokk, ci fondation Donay Mame Faty Diakhaté. Ñu jiital ci suñu jëwriñ Serigne Saliou Fall, ñu koy ziar bu baax a baax, tey ziar bépp membre actif boo xam ne Yàlla dogal na nga am Pastef bi ak mën-mën bi ñëw teew fii, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waaye di sant ñi nga xam ne tamit Yàlla dogal na bëggoon nañoo teew waaye mënuñoo teew, waaye seen jëf ñëw na, ak mbokku taalibe yi nga xamante ni dañ ñuy am xemmemteef ci tàbbi ci liggéey bi ak ci nu waar wi jëmee kanam. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar bu baax a baax, tey ñaan lépp lu ñu fi liggéey yal na ko Serigne Saliou Faye ci barke Soxna Faat Jaxate. Xanaa di yëkkati ay kàddu rek, te kàddu yooyu yëpp kàddu cant la, comme ni ma ko jiitalee sànq, ndax it li ma ko waxee woon sànq rek, liggéey bi du liggéey bu ndaw, ndax ku ne xam na ni waar bii di waaru mbàcc mi mooy waar yi gën a mag ci waar yi nga xam ne Donay Mame Faty Diakhaté mu ngi koy taxawal ci fii ci Xelkom. Ba tax na suñu demee ba Yàlla def tey jii ñu agsi fii teew fi, kon mbégte la, mbégte la mu rëy boo xamante ni ñu ngi koy partagé ak mboolem julliti Yàlla yi, waaye nag di tàllal suñu loxo ci lépp, ndax ku ne xam na ni Donay Mame Faty Diakhaté liggéeyu yaatal la, du yëfu kenn, yëfu ñëpp la.
Moo tax ñu ngi ciy profité occasion bi di ci lancer appel, di ci woo képp koo xam ne yaa ngi dégg suñuy kàddu, ñu lay tàllal loxo ci liggéeyu Serigne Saliou bu rëy bii muy fondation Donay Mame Faty Diakhaté, liggéeyu Serigne Saliou. Nga xam ne wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax depuis bañ ko créé ba léegi ci jëwriñ gi Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye, ñu koy nuyu au passage te ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu ànd ak ñun. Dëgg Yàlla yaatal na liggéey bi, tasaare na ko ba ñëpp xam ko. Tey jii fépp foo dugg Sénégal, boo nee Donay Mame Faty Diakhaté, ñu ne la daara bii la, daara bii la. Nga dugg extérieur, ñu ne la am na fi. Kon ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ñuy dégg nga ñëw bokk ci liggéey bu rëy bii, su ko defee ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou, ndax yëfi ñëpp la kat, ñëpp a ci xaj. Tey nit bu fekkente ni dañ laa jox mbir, dañoo bëgg nga yaatal, te ku ne xam ne ni tool yi ñu nekk wane na ko, ku ne xam ne ni tool yi dafa yaatu, te li muy yaatu yaatu mbokk jaamu Yàlla yëpp ko moom. Kon ni Serigne Saliou def na ba yaatal ñooñu ba ñëpp du ci jariñu, fondation bi noonu lay bëggee di yaatu ba ñëpp du ci jariñu. Ba tax na ñu ngi soññi ñëpp, képp koo xam ne daal am nga yéene xemmemte fi ñu bokk ci, ñu ngi lay tàllal suñu loxo. Tey sant bu baax a baax mbokku taaliba yi, tey ñaan Yàlla nañ ko fekkee at yu baree bari, lépp lu mu naal ci jaamu Yàlla yi, suñu borom Yàlla defal ko mu àggale ko ci jàmm. Jëwriñ Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye moom it Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, ndax it li yombut, yombul nga dajale ay nit yoo xam ne kenn ku ne bokkuñu fu ñu jógee. Ba ci daara bu Mauritanie ñoom ñëw na jëppi bërki démb ak diaspora bi, yombul. Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi loolu, tey ñaanal mboolem membre yoo xam ne ñu ngi ci biir commission yi, parce que commission yi yaatu na macha Allah. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax a baax te ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp ci barke Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
والمثل.
Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee ba tey, depuis bi ñu ñëwee ba léegi fi nga xam ne moo di Xelcom ci dëkk bu sell bi, ñu ngi fekk mbokku taalibe yi ñoom tamit agsi ci jàmm. Ñu ngi commencé sax di nekk ci nga xam ne moo di naaf yi, te ñu jàkkaarloo fi suñu benn soxna. Yaay ba, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Soxna Anta Samb, jógee Touba. Ñu ngi fi egsi bi ay boor ay 22 heures, comme 22 heures ñu ngi fi egsi. Mais bi ñu egsee, dañu suñu oto dafa taxaw fee sax, parce que fii àll bi dafa nooy. Ñun dañu obligé wàcc dugg ci biir àll bi, dox egsi ci dal bi. Ñun nag ñu ngi egsi fekk suñu jëwriñ, ñu fas yéene ànd ak moom liggéey bi. Te togg mooy li nga xam ne mooy suñu rôle fii Xelcom, pour togg yóbbu ko ci àll bi, fekk mbokk taalibe yi ñu leen di jox lekk. Ñun loolu mooy suñu rôle fii Xelcom.
Bëggoon nañoo xam depuis bi ngeen fi ñëwee ba léegi, yan xeeti activité moom ngeen amagum, lan ngeen fi jot a defagum ci wàllu liggéey, à part taal bi nga xam ne defagoo leen ko?
Depuis bi ñu ñëwee ba léegi nag, bi ñu xëyee suba, ñu ngi ci nekk ci àll bi, ci naaf bi, nekk di jëri kii gerte yi. Boobu lañ nekk nii di def nii, mais bu ci kanamee tuuti ñu ngi dem préparer pour taal yi, togg añ yi mu teel a pare, ñu yóbbu ko ci àll bi, ci biir tool yi.
Ah, xam nga mën nañoo wax ni yow yaa ngi bokk ci biir fondation Donay Mame Faty Diakhaté. Ndax bëggoon nañoo xam ni ndax cellules yi nga xam ne ñoo bokk ci fondation bi ñëpp teew nañ wala?
Waaw, macha Allah, ñëpp teew nañ. Parce que waa Ngaye ñoom ñëpp, cellule Ngaye teew na. Bu Dakar teew na, même bu Mauritanie tamit teew na, ak ñun waa Touba ñun ñëpp teew nañ. Macha Allah, cellule yëpp teew na fii Xelcom. Ñu ànd ak liggéey.
Mu mel ni daal kon yéen ci wàccaayu liggéey wala ci doortee liggéey bi. Ci mën lan ak lan moom lañ ci mën a xaar ci fii ak ngeen fii nekk lu mat 3 jours, lan ak lan lañ fi mën a xaar ñun waa fondation Donay Mame Faty Diakhaté?
Ñun waa fondation Donay Soxna Faty Diakhaté, ñun bu ñu ñëwee ñun fii Xelcom, bu ñu barkeeloo ci naaf yo pare, ñun dañuy togg yu ay mbana yu bëri la ñuy taal, ànd ak cellule bi, togg ay mbana yu bëri, def ko ci ay oto, jàll ko ci biir àll bi nga xam ne mbokk taal yi ci biir àll bi di liggéey. Ñun foofu la ñuy yóbbu togg yi, ñu jox leen ñu lekk ak ñu jox leen ñu naan. Ñun loolu mooy suñu rôle fii Xelcom.
Macha Allah, kon ñu ngi lay jaajëfal soxna Anta, di la ñaanal tawfeex ak taysiir.